Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo. Naa da wax ci international sénégalais bi di Ismaïla Sarr, taxawaayam ak tolluwaayam ci mercato bi. Gis nañ ni info yi bari na lool ci moom. Club yi nga xam ne bëgg nañ ko, donte que club yi ko bëgg bari na, waaye nar a indi ay leeral si ñaari club yi nga xam ne ñoom ñoo si gën a concentré wu ci moom, nga xam ne ñi ngi continuer di négocier ak ñi nga xam ne mooy waa Watford ngir ñu jaay leen ko. Ñu nar leen see indil ay leeral la. Waaye bu leen fàtte, yéen ñi xam ne abonné goo ci chaîne bi, ngeen abonné, bës cloche bi tamit, di joxe seen réaction ci commentaire yi. Comme ni leen koy waxee ci tàmbali gi, Ismaïla Sarr turam fës na lool ci journalu anglais yi, rawatina waa Sky Sport. Ñu xam leen ni Tottenham ak Liverpool jamono ji ñi ngi sóobu nañ bu baax ci mbiram, ñi ngi continuer di négocier ak waa Watford ngir ñu jaay leen ko. Waaye ci fekkee ci côté wu Tottenham, ba tey dégguñu benn offre boo xam ne def na ko bu jëm ci Ismaïla Sarr ba tey, mais dañu ne rek waa Tottenham bëgg nañ ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr. Waaye ki nga xam ne mooy Liverpool ba tey mi ngi continuer di def ay offre, parce que Liverpool mën na ni depuis ba saison daaw bi mu jeexee ak Ismaïla Sarr, saison bi nga xam ne def na ko daaw ak waa Watford, mu nekk saison bu baax bu baax lool sax, peut-être Liverpool ci la ko commencé toppee ngir waa Watford jaay leen ko. Waaye ba léegi amaguñu accord. Waaye mu liñ ci mën a seetlu mooy Watford dafa mel ni bëggagul bàyyi ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr. Te bu ñu xoolee léegi njëg bi nga xam ne mi ngi koy laaj, mu ngi toll ci 90 millions. Bari na, mën nañ ne bari na lool ci ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr, ndax club yi nga xam ne, ndax Liverpool bi nga xam ne moo ci gën a sori, offre yi muy def yëpp weesuwul li nga xam ne mooy 50 millions. Ndaxte bu njëkk ba Watford 40 millions la doon laaj, bu dem ba si yàgg mu laaj 60 millions, ba tey ji mu yéegal njëg bi yóbbu ko ba 90 millions. Daanaka mën nañoo wax ni ñi nga xam ne Watford dañoo bëgg Ismaïla Sarr des fi nga xam ne moom mooy ci équipe bi, footballal leen at bii nii ñu ne. Gis nañ ak tamit début bi nga xam ne def na ko ci seen match keroog bi ak waa Aston Villa, mu dugal benn bii, daal di passe tamit benn bi. Moo tamit dafay gën a tax équipe bi nga xam ne ñi ñoom ñoo koy topp ñu gën a wane seen bopp ci moom, parce que jour bu mel ni Ismaïla Sarr, ku nekk bëgg na ko ci fi nga xam ne mooy club am. Loolu tamit moo tax waa Liverpool di continuer di wëy di wane seen cofeel ci nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr. En tout cas daal, ñu ngi xool ba xam Liverpool ba xam dina fay 90 millions yi wala du ko fay. Waa Watford ñu ngi continuer di xam daal ñoom 90 millions la ñu nar a jaayee ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr. Waaye en tout cas daal, lu ñu mënta wax mooy waa Liverpool sor nañ ci bu baax a baax a baax, te Ismaïla Sarr jaral na leen lool lool lool. Waa Tottenham tamit ñu ngi continuer di xool ba xam dinañ def li nga xam ne mooy offre wala ou pas, parce que ñoom ñi ngi toog di xaar dañuy jaay Harry Kane wala dafay des. Mais gëm nañ ni bu Harry Kane demee, dinañ wut beneen attaquant, te Ismaïla Sarr bokk na ci attaquant yi Tottenham di séentu ngir ñu mën a ñëw ci équipe bu Tottenham boobu. En tout cas ñu ngi koy ñaanal mu def saison bu baax ak yeneen Sénégalais yëpp yu nekk fële ci Europe. Kon lii la leen indiloon sama gars yi, di am yaakaar ni bëgg ngeen ci bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee ci tàmbaliment bi, bu leen fàtte abonné ci chaîne 100% Foot ci wolof. Tamit dañu topp si yeneen réseaux sociaux yi, Facebook, Instagram, TikTok ak groupe WhatsApp bi. Tamit di joxe seen xalaat ci commentaire yi. Di leen jox dig daje si beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.